Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ginnaaw bu ñu leen di yoo dal leen ak jàmm ci seeni actualité du jour, di xibaar yi gën a fës ci internet bi. Yi di xibaar dañ koy dooree ak journal bi li di L'Observateur, lu mu xëy fësal jëmale nag ci histoire xale bu jigéen bi di wéy ci turu Alimatu Diallo. Moom mi nag la mu xam ne mooy benn militaire moom moo ko daal di sàkku ci anam yu méttee métti. Bu ñu sukkandikoo ci la mu nettali journal bi lee, moom xale bu jigéen bi nag mu ngi dëkk foofee ca diwaanu Kédougou. 22 ans nag la am, di liggéeyee ca benn bar bu nekk foofee ca diwaanu Kédougou. Nee na nag bés gannaaw ba mu wàccee, dafa tombeek muy taw taw bu méttee métti, ca la taseek boobu lépp soldat. Moom noonee la ko daal di yàqee àddinam, daal di koy violé. Nee na nag keroog ca guddi googee, gannaaw ba mu nekkoon di waaj ñibbi, ci la taw bi daal di suub. Ku mu woo rek ci ay contact taxi maanaam du la jot. Ci la daal di décidé nag ni day xaar tuuti kon ba taw bi noppi, fekk guddi na, mu mën a ñibbi këram. Ci noonee kon ci la taalee connexion WhatsApp am, jot message yu benn xaritam bu ñuy wax Boubacar. Boubacar boobu le nag ab client la ci bar bu muy liggéeyee. Moom moo ko proposé ni ko benn xaritam bu ñuy wax Mouhamed, moom mi le militaire la sax, dina ñëw jël si ko ndax yor na oto. Mu daal di koy xamal ni moom ak benn copinam bu ñuy wax Nadia ñoom ñoo nekkandoo. Mu ni ko amul benn problème, daal di jël numéro am jox ko Mouhamed mi lee. Nee na ba mu ko woowee nag ne ko egsi na ak oto bi, moom ak xaritam bi le di Nadia ci lañu génn yéeg ci oto bi. Ba ñu yeggee ba fu ñuy wax lycée Massiré Ba, nga xamante ni kon soriwul benn station service, fa la ñu wàccee ki nga xamante ne moom mooy Nadia ca quartier Fadiga. Nee na nag moom mu daal di continuer ak kii di Mohamed. Ci yoon bi nag nee na oto bi dafa am benn bruit bu bizarre bu mu doon def. Ci la borom oto bi di Mohamed décidé ni kon day wàññeeku jaar këram ngir récupérer benn outil, daal di mën a réparer panne bi ci oto bi. Waaye nee na ba ñu nee bëreet ba egsi ca kër ga, ba mu duggee nag loxoy neen dafa génnaatee ba noppi nag di ko proposé ni ko kon na ñëw dugg si ci kër gi, moom mi di Xalimatu Diallo. Nee na nag dafa bañ, waaye dafa mel ni bañ gi mu bañ dafa merlu militaire bi lee ba muy futtu. Ci la commencé nag di mer ak di waxtu, daal di nangu sax téléphone portable am, daal di jàpp ab baatam xoj ko, forcé ko nag, ëpp ko doole, ni ko da koy dugal ci kër gi par la force, yóbbu ko sax ci ab néegam. Yamu ca, moom Xalimatu Diallo mi ngi nettali ne nag militaire bi lee lam ko wax mooy danga yaakaar ni rek damay jug guddi gi dagg samay nelaw ngir ñëw daal di lay déposer tranquillement te duma ci am dara. Nee na mu saraxu ko ba sonn ni ko bàyyi ma ñibbi sama kër, boo bëggee sax kon course bi ma déposé dinaa la ko fay par Wave. Waaye nee na lànk la def ko tëdd ci suuf. Ci noonee nag la ko daal di violenté, ndax daf ko dóor, mbéj ko mbéj bu metti, ba noppi nag xotti ay yéreem, yegg ci kaw daal di koy violé. Nee na nag gannaaw sax ba mu ko sàkkoo ba noppi, dafa woo xaritam bile di ko wax ni kon kii proposition yi ma ko def yëpp dafa bañ. Ba mu paree moom la di Xalimatu nag nee na tiit la def ba asmaan bi daf ko mujjee daaneel mu xam. Ba mu yeewoo nag ca saas ya ca la dem kon daal di déposé ji ab plainte. Ginnaaw nag ba ñu defee réquisition, ca la ñu ko daal di rek yabal hôpital ngir mu def ay examen. Nee na ba mu delloo ëllëg sa ca police, gis na fa sax kii di agresseur am bi muy Mohamed bi ko violé, mu ànd ak kenn ci ay supérieur am. Policier daal di koy xamal ne nag dossier bi mi ngi tribunal ba noppi. Waaye lay ñuul ca soow ma te metti ko loolu moom mi di Xalimatu Diallo mooy saa bu demee tribunal lañ koy xamal mooy ka yor dossier bi di ko traité dafee nekkul, wala ñu jël yeneen ni lay di ko wax. Boobu ba tey nag ci jaabante gu méttee métti la dëkk. Leen rek nag moom lay sàkku moo ñu daal di def yoon ci lii ko dal, muy lañu ko fekk sàkku ko, néewal ko doole, te fi mu ne nii yëf yi mu mel ni dañ koo bëgg a nëpp nëppal. Ñu wax ci leneen ci lay xibaar, mu di ak tiis nag gu xew foofee ca diwaanu Kaolack nangaan, jëmale ci benn immeuble boo xamante ne ni nag dafa daal di daanu foofee ñuy wax Ndorong. Fi mu ne nii nag ña fay yeewoo njàkkare tiis dëgg lañu nekkee. La ko waral nag du leen lu dul benn immeuble R+1 la dal ba daal di daanu ba ay nit jot cee ñàkk seen bakken. Fi mu ne nii nag ñeent lañ ci jot a wàññi, donte am na nag lu toll ci 13 ci ay nit yoo xamante ne jot nañ leen sauver. Ba tey secours yi ñu nga fa di njort ni kon am na sax ñu des ci suufu li nga xamante ni moom mooy kon dal bi. Fi mu ne.
Ne nii nag am na benn kilifa kër ak soxnaam ak seen benn bébé boo xamante ni 3 semaines képp la am, bokk nañ ci ñi ñàkk seen bakken, ak beneenub xale boo xamante ni kon 5 at la am, mu nekk ñeent kon yoo xamante ni nii ñàkk nañ seen bakken ginnaaw ba ab immeuble R+1 daal di daanu foofee ca diwaanu Kaolack. Ñu wax ca leneen jëmale ci wàllub làmb war a dox na ci diggante face à face Siteu ak Papa Sow. Boobule face à face nag ñu ngi ko dëkkmaloon place du souvenir, waaye ca waagu ñaay lay mujjee am. Ñoom ñaari mbër yi le nag ni ki tey ci àjjuma ji lañu fas yéene jàkkaarloo def li nga xamante ne moom mooy seen face à face. Fi mu ne nii nag kon nekk daje boo xamante ni seeni ay supporters ñu ngi leen ci xaar bu baax a baax. La ko waral kon mooy combat bi nga xamante ne nii war naa dox ci diggante ñaari mbër yile di Papa Sow ak Siteu, mu nekk nag lu amateur yu làmb yi di xaar bu baax a baax. Boobu lépp combat nga xamante ni kon Jàmbaar Production moom moo ko tëgg, niki 6 novembre bi ñu dëgmal lañ ko fas yéene amal foofee ca arène nationale. Ñu woy ba tey ci lay xibaar, jeexalee sax nag ca la dox ci diggante footballeur bile di Yankoba Faye ak ndaw si le di Khadiata Gueye. Niki démb la doon comparaître ci tribunal flagrant délit bu Dakar. Lañ koy toppee ndaw si le nag moom mooy sàcc goo xamante ni dafa am ñum ci àndaloon, te footballeur bi le di Yankoba Faye moom moo ko yóbbu ca kanamu yoon. Moom ndaw si le daal dinañ koy daan 2 atu kaso yoo xamante ni kon 3 weer la cay tëdd. Ki nga xamante ne nag moom mooy Yankoba Faye ak Khadiata Gueye, ñoom ñaar ñi ne dañ doon génn, waaye Yankoba Faye musul woon naanee ndox ni kon ndaw si de da ko doon manipuler, di ko teg diil ngir moom ak ay xaritam ñu agressé ko, mën a sàcc ci moom koppar. Moom footballeur bi le nag la mu bëggoon kon mooy daal di ànd ak ndaw si le, ñu nekk di dund seen relation, di def lu leen neex, waaye xamul woon benn yoon li ko ndaw si le di waajal. Buñ sukkandikoo ca la mu xamle ca kanamu baar ba, moom mi le di Yankoba, ci seen sortie bu njëkk dañoo bëggoon tase ci ab endroit boo xam ne endroit public la, waaye ndaw si dem moo ni ko déet, na ko yóbbu auberge wala këram, ndax bëggul ay nit yu ko xam di ko gis. Nee na nag ci noonu ci lañu daal di dem benn auberge bu nekk cité millionnaire, waaye nee na yoon bi yëpp moom ndaw si le di Fatou Gueye téléphone am bàyyi ko benn yoon, ndax am na beneen nit moom doon communiquer. Ba ñu egsee foofee ci cité millionnaire, ci benn mbedd boo xamante ni kenn nekku fa daanako, ci la benn waay ñëw taxaw di leen xamal ni fii auberge la te ndaw si nga àndal moom day jaay boppam. Moom mi la di Yankoba di nettali nag ci noonee la ko ndaw si yóbbu ci beneen mbedd. Foofee nag dañ fa taseeg ay waay yoo xamante ni dañoo armé wu, yor ay machette, ba noppi daal di koy agressé nag, jël téléphone portable am ak 100 000 yi nga xamante ni moom la yoroon ci xaalis. La mu gëm nag mooy ndaw si di Fatou Gueye bokk na ci ñi ko agressé, ndax lii lépp dafa jàpp ni moo ko nasoon ak ay xaritam. Moom mi li di Xadjata nag ay complice am dañoo mujjee rëcc, waaye moom mi li dañ koo teg loxo ca kanamu baaru tribunal ba nag. Moom ndaw si lee nga xamante ni nee na restauratrice la. Beneen version moom la joxe, ndax nee na kon ngoox si lee di Yankoba Faye gannaaw ba mu ko yóbbuwee foofule daf ko bëggoon sàkku, te moom mi lee àndu ci. Fi mu ne noonee nag ci la yuuxoo, daal di woo ay xaritam, ñu daal di ñëw kon dóor ko. Noonee la histoire bi demee. Ki nga xamante ne mooy Yankoba nag lu toll ci 450 000 moom la laajte ci ak ndàmpaay. Loolee lañu daan ndaw si li di Fatou Gueye, mu daal di ko koy fay, rax si dolli kon 3 weeru kaso yoo xamante ni nii daf koy tëdd. Mbokk internet yi, fi la ñu yem ak yéen tey si seeni actualité du jour. Jox leen dig daje ëllëg ak jàmm ci yeneeni xibaar. Jaa ngeen jëf.